Tey da nga indiwaat rouleau, c'est ça?
Waaw Pape.
Hier on a eu des rouleaux.
Aujourd'hui tam dañuy Waaw.
On a encore des rouleaux. Boo moytuwul balaa émission bi jeex dinañ la rouler.
Mais xanaa da nga fàtte mardi rouleau la woon, les makila.
Tey tamit nga rouler.
Tey damay rouler.
D'accord, lan ngay rouler tey?
Tey damay rouler à l'emmental, Pape Cheikh. Nga xamante ni recette bu facile la, dañ koy def vite fait rek ndax sa gan yaa ngi toog. Donc li koy composé pour mën a defar rouleau bi, à part beurre Sofia yi nga xamante ni Pape, saa su nekk waxtu bi ñoom dañuy génn, wax naa ko léegi, cere tamxarit yi ñoom dañ ciy dem à 100 %. Te xam nga ni soo nee rouleau, sànq defar naa li nga xamante ni mooy sauce béchamel, daal di jël meewu Sofia ak beurre Sofia def ko ci. Donc dama ko soxla woon nag mu sedd, moo tax ma defar ko sànq pour mën ko bàyyi mu mën a refroidir. Benn rouleau pâte feuilletée emmental, maanaam en tranche, ak li nga xamante ni mooy jambon de dinde fumé marque Koutoubia, ak tuuti emmental râpé, ak li nga xamante ni mooy herbe de Provence. Sauce béchamel bi wax naa ko léegi, tuuti moutarde mooy composé li nga xamante ni mooy rouleau à l'emmental bi. Pape, damay tàmbalee ginnaaw bi ma étalé li nga xamante ni mooy pâte feuilletée bi ci plan de travail bi. Pâte feuilletée nag Pape, il faut ñuy fàttali nii mooy pâte bi nga xamante ni dafay ñeme fu sedd, ba tax na sànq ba léegi dama ko dugaloon ci sama frigo bi. Léegi laa ko génnee sax Pape, frigo baa ngi sedd guy. Donc dama ko génnee, moutarde beeg yëpp ci frigo bi la nekkoon ak fromage bi nga xam ne dafay garder fraîcheur bi. Donc moom dañ ko génnee léegi ci frigo bi pour mën ko étaler ci plan de travail bi. Donc dañuy jël moutarde bi def ko ci, maanaam raax-raaxee ko ba yëpp am. Su fekkee moutarde bu forte bi nag soxlawul ñuy def ci partie bi yëpp, parce que après safaay bi dafay ëpp. Daal di jël nag li nga xamante ni mooy sauce béchamel bi, mu ñëw étaler wu ci pâte feuilletée bi. Donc moom dafay wër entièrement pâte bi pour mën a andi texture mooy la boo xam ne suñuy lekk rouleau yi daf koy am. Donc leneen li nga xamante ni mooy emmental, mu nekk benn fromage boo xamante ni dafay xaw a méngoo ak gruyère, moom am nañ ko fi, daal di koy tranché parce que tranché dafay ñëw ci biir. Am nañu tam li nga xamante ni mooy râpé bi, parce que moom à la fin lay intervenir. Ku ne xam na ni jambon, waaye c'est une recette salée waaye. Donc am na li nga xamante ni mooy jambon, ku ne xam ni goût bi dafay fort, surtout boo jëlee bi nga xam ni mooy Koutoubia bi nga xam ne soo demee ci grande surface yi da nga koy am. Donc moom la ñuy jël daal di koy def, maanaam farcir li nga xamante ni mooy rouleau bi. Donc dañuy njëkkee def li nga xamante ni mooy jambon yi. Donc soo demee da ngay jël, da ngay wax ñu defal la ko ay rondelles yoo xamante ni dafay xaw a mees pour rouleau bi gën a mën a facile. Donc moom la ñuy jël étaler ko entièrement ci li nga xamante ni mooy pâte feuilletée bi, buur ko ba mu daj. Daal di ñëw nag ci li nga xamante ni mooy emmental bi, muy jambon bi, mu ñëw couvrir li nga xam ne mooy jambon bi ñu def léegi, maanaam emmental bi moo koy ñëw couvrir. Du ñu fàtte li nga xamante ni mooy herbe de Provence, wax naa ko léegi, moom moo ciy apporter goût bi nga xamante ni moom la recette bi di laaj. Donc dañuy ñëw teg jambon bi laataa bi ñuy defee fromage ba pare. Donc ñaari rangée wala ñett, donc ça dépend. Avant nag ñuy jël maanaam herbe de Provence bi, wis ko si avant, daal di ko ciy ñëwaat wisaat après pour mu andi plus de goût. Donc ñu ñëw nag rouler ko. Donc suñ ko rouler, maanaam pâte bi la ñuy jël rouler ko directement ci li nga xamante ne mooy li ñu def ci biir, muy jambon bi ak fromage bi. Donc étape bi nag soo ci tolloo gis ni pâte bi dafa commencé di dañ, donc da nga koy dugalaat ci frigo bi pour mu gënaat jàpp, parce que pâte bi mooy laaj loolu. Donc suñ ko roulé ba pare, daal di koy dagg, soit ñu cuire ko entier nii ci biir four bi, wala ñu def ko ay dog, maanaam dagg ko pour mën ko cuisson bi gën a mën a yomb, parce que du ñu am temps pour mën ko bàyyi mu ñor entièrement. Donc dañuy dagg rouleau yi. Donc gis nga nii mu mel ni. Suñu paree moom la ñuy jël, maanaam dog yi, étaler ko ci li nga xamante ni muy four bi, bàyyi ko fa nag ba mu ñor xom. Avant ñu ko ci enfourner nag, dañuy dolliwaat li nga xamante ni mooy herbe de Provence, daal di jël li nga xamante ni mooy jaune d'œuf, badigeonné ko ci tuuti, parce que su fekkee genre recette yi dafa war a génn doore, te dorure boobu li la koy may mooy nga jël jaune d'œuf bi daal di ko ciy def. Donc mën nañu dagg ba mu yëpp daj avant ñu koy enfourner. 15 jàpp 20 minutes rek dina doy, parce que suñ ko daggee daf ñuy mën a permettre temps de cuisson bi mën a wàññeeku. Donc nii rek lañ koy defee Pape, dañ koy étaler ci plat bi nga xamante ni moom mooy dem ci four bi, li nga xamante ni mooy rouleau bi, bàyyi ko mu cuire 15 jàpp 20 minutes.
Su ko defee, bu ñu ko génneewaatee, ñu xool texture bi nga xamante ne moom lay am à la fin, maanaam dafa war a doore laataa ñu koy déguster. Donc mën nañu enfourner rek, Pape, ci kanam soo ñëwee ma wan le résultat bi naka lay mel, Pape.
Mu ngoog, donc on te retrouve dans quelques minutes bu ko defee nga.